Ok, moo ngi noonu, dugg na. Suñu Souley, ñu lay ziar bu baax a baax. Xam naa nag sa son bi activé ko, sa son bi. Waaw kay, ok. Waaw, maa lay gis. Waaw, maa lay dégg, maa lay dégg bu baax a baax. Yaa may dégg? Yaa may dégg? Yaa may dégg? Xaaral ma entre sama son ba xam ma entre sama son. Waaw, di ma xaaral ma jëm ay pexe ba xam dinaa am di nga mën a dégg. Ñu solo jaar baax. Waaw, maa ngi dégg, waaw. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ni ñuy bàyyi xel suñu chaîne bi di Lumix Sénégal. Cheikh Anta moo nekk ci kàddu gi, di jaajëfal ñëpp, di jéglu baax a baax a baax ci gëj tuto yi. Te nag ñu ñëw ñu seen beneen numéro li jëm ci wàllum tuto yi. Léegi nag tey nag li ñuy wax appel vidéo, xam naa diggoon na leen ko lu jëm ci wàllum appel bi, muy doon appel boo xam ne macha Allah, jàpp naa ne dina am solo lool ñi nga xam ne dañuy faral di utiliser ay caméra à distance. Nga mën ne ku nekk jumaa ja, benn seentu weer yi nga nekk jumaa ja, ki nekk ci régie, nga jot sa téléphone rek branché la ko, appel bi dugg normal. Nga xam ne mën naa doon xuma la Touba Touba sax, waaye mën naa doon Touba Italie. Waaw, xam naa ne dinañ ci jël benn exemple léegi nii, suñu Souleymane moom ci Italie, dinañ koy dugal léegi ci appel bi, wan leen ni ñu koy utiliser ak njariñ yi nga xam ne am nañ ko ci nga xam ne maanaam dañuy utiliser par lu mel ne élection yi nga xam ne dañ ko fa def, lu mel ne élection yi nga xam ne moom la jëm 2027 bi nga xam ne boo amee appel bi nii, te li gën a neex maanaam mën ngaa dugal appel yu baree bari, nekkul ne benn appel rek, benn appel dong nga mën a jël, mën nga jël appel yu baree baree bari yoo xam ne mën nga ko jël à distance. Même tamit boo ko bëggee utiliser ci sa programme ak sa téléphone, loolu mën naa ne moo tamit si la gën a neexee, trois téléphones, quatre téléphones ba cinq téléphones, six téléphones yoo xam ne da nga koy am ne lépp day ñëw si sa Vmix, nga mën ko utiliser. Comme ndax xam naa si lañ moom la ñuy kii léegi, war leen ko incha Allah nuñ koy utiliser. Léegi di wax ni ñëpp nag muy appel bi nag extension bi Vmix 28 bi maanaam moom lañ yor, maanaam app bi nga xam appel bi nga xam ne day dox si Vmix. Bu dee 24 bi moom yoruguñu appel bi crack bi, waaye bu dee 28 bi moom kii bi appel bi da ciy dox. Xam naa tamit ni ñuy wax tamit, xam naa du ñàkk am ñoo xam ne dañ ko soxla, ñu defal leen 28 bi noppi defal leen appel bi muy dox. Leen nag koo soxla nag moom dafa am loo xam ne moom du ñàkk nga def participation rek, maanaam nekkul loo xam ne dañ koy jaay wala wax dëgg Yàlla jaayuñu ko, ndax am ñoo xam ne suñu boobu jaay moom yaa na duñ def ay tuto, ndax bu fekkoon formation bi dañ ko def payante di ko jaay rek, jàpp naa ne yaa na heure bi yaa waxuma la boobu ay boobu millionnaire lañ. Waaye wax dëgg Yàlla defuñu ko jaay, defuñu, da nga ko def formation bi dañ ko def gratuite. Kon daanaka li ñuy def nii ni soxla dara ñu defal ko envoyé, daanaka li daw lañ ci am, amuñu leneen. Kon wax dëgg Yàlla li si joxe maanaam jàpp naa sax buñ la ko ñaanoon sax war nga ñu ko mën a may. Kon daal jàpp naa ne comme Vmix Cool bi wala appel comme léegi dama dafay ajouté l'entrée nii muy comme xam mooy bii nii appel vidéo bi, ñu si bëri nag seen bos day tëju. Kon jàpp naa ne képp ku ñaanoon rek li nga ci participer lu ko ñaanoon da nga ko mën a joxe. Kon day jàpp naa képp ku bëgg appel bi daal ñu jox la, defal la, installé crack bi ba mu dox sa noonu téléphone, sa appel normal nga ko mën a utiliser, moom daanaka 5000 francs ngay joxe. Ndax dañ li tax ñu ko wax sax 5000 francs sax, xam naa bëgg ko bëgg ñëpp rek man see jot, bu ñu ko def ay 20 000, ay 30 000, ay muy métti si nit ñi, te loolu wax dëgg Yàlla jëru ko. Moo tax daal participation boo xam ne daal ak temps bi nga xam ne dañ ko dagg, fu mu fekkoon nekk si ñun yéen yitte, dañuy dagg suñu temps defal la ko. Te loolu tamit wax dëgg Yàlla nag nga xam ne loolu dafa métti, temps boobu bi nga yàq rek wax dëgg Yàlla nit ki moo tax ñu si laaj loolu. Waaye képp ku ko soxla daal, boo ñu jëlee PV après dinañ affiché fii numéro bi, képp ku soxla nga jëlee ñu PV dafa ñu mën la ko jox nga mën ko utiliser ni nga ko bëggee. Waaye wax dëgg Yàlla appel bu neex la lool tamit, lu mel ne boo def sa émission sax ak ñoo xam ne da ngeen bëgg a dugg si émission bi, mën ngaa jaar fii nii, ndax dafa li tax mu neex, dafa yomb, maanaam mooy nit ki da nga koy envoyé lien bi rek, soo ko envoyé lien bi automatiquement léegi moom xaaral ma kii nii su lay maanaam li tax bu tax mu ne maanaam nit ki da nga koy envoyé lien bi rek, xam doonu loo xam ne dafa complication la, naa ko dugalal lii, defal lii, moom bu cliquer lien bi rek automatiquement da ko laaj mu def turam, bu defee turam rek ak santam rek, après bu defee ok rek automatiquement yow day répondre si VC bi. Kon léegi loolu la ñuy def léegi. Kon dañuy woo, dañuy jël appel boo xam ne dañuy kuy wax suñu Souley Italie, ñu koy siyaar bu baax a baax, di ko jaajëfal. Comme nag balaa ma ko jël, wax dëgg Yàlla moom dama koy remercier, di ko jaajëfal bu baax a baax. Appel bi nga xam ne moom lay utiliser nii, grâce moom moo tax ma am ko, ndax wax dëgg Yàlla koro bi ma ko expliqué, moom mu ngi fee ci Italie, du ñàkk ñoo xam ne sax dinaa leen faral di boole ñoom. Wax dëgg Yàlla mu def si ay gëstu yu métti yoo xam ne parce que mën naa wax ne li si perte si xaalis, parce que mën naa wax ne mën na 15 euros wala jege na ko, wala ay 20 euros yoo xam ne daanaka pour jël utiliser ko rek ak yenn collaboration xam ne mu ngi koy def di ko laaj nit ñi. Waaye maam ci baaxam ak yaatum ak ci mën a gëstu ak ci ñeme engagement bi moo tax daanaka mu def ay pexe pexe ba am ko. Man nag boole woon nañ benn waay bu am fi Sénégal, waaye man Sénégalais yi moom da ngay waaru, man nag ñëpp yam da ngay waaru. Moo tax daanaka affaire bi mu kii na ah na laa bàyyi noonu, mu bokk benn mu bokk jotuma ko. Gars yi daal da ngay waaru. Moo tax ma ne amatul solo. Ma léegi si laa woo suñu soleil mi, moom mu def si yitte bu baax a baax, fexe Yàlla xam ne desee perte xaalisam, xaalis la si perte. Waaw, ba fexe ba am bi appel vidéo bi, crack bi ba ñu ko it normal. Comme dañ koy woo suñu Souley, dañ koy envoyé lien bi directement. Léegi après suñu bësee nii, appel bi moo nekk nii. Comme boo xoolee am ñoo xam ne mu bësee day indi fi naan la problème nangam nangam, waaye fii nii mooy boo tax ma nga dugal jox, boo joxee mot de passe seen normal. Waaye léegi ñun dañuy utiliser, dañuy bi copier fi ñu mën copier rek, nga xam ne moo gën a basique, gën a yomb. Dañuy bis fii mun copier. Bu ñu bësee copier rek day kii, après ñu tëj ko. Bu defee ok, léegi après ñu envoyé ko suñu Soleil. Léegi xam naa bu ñu ko envoyé moom dinañ gis suñu dinañu répondre si appel bi léegi. Léegi yónnee nañ ko suñu Soleil, xam naa du ñàkk dina dugg léegi. Bu defee ñu discuter moom waa ak wax leen tamit daanaka ni ñu koy utiliser rek. Moom suñu Soleil, xam naa moom gis na suñu message, dañuy xaar rek mu répondre suñu appel bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa moom borom baax la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ndax dañuy patienté rek moom mu répondre, muy cool. Suñu Soleil mu ngi noonu, suñu Soleil ndax dañuy patienté rek mu répondre. Bin turam, maanaam mi ngi répondre incha Allah bi. Dañuy patienté tuuti rek mu defee ñu jël appel bi. Léegi comme lii moom mën nañu ko utiliser comme fekkoon ne yow mi xam ne yaa nekk benn xew-xew bu am moo xam ne ngeen bëgg ko jël à distance, da nga koy yónnee appel bi rek moom mu décalé. Maanaam affaire bu yomb la boo xam ne maanaam dafa gën a noppal daal par rapport ak su mel ne yeneen yi kii comme ay live yi nga utiliser ak yooyu noonu day xaw a compliqué ak yooyu. Bii moom dafa gën a yomb, dafa gën a basique daal si ñenn ñi nga xam ne moom la ñuy utiliser. Suñu Soleil xam naa mu fekk tamit, waaw, suñu Soleil fekkee moom du ñàkk dina répondre appel bi léegi. Waaw, nañu patienté rek, ngeen baal ñu patienté suñu Soleil xam. Waaw, ba tey ñu ngi jéglu bu baax a baax. Xam naa ay problème connexion yi ak technique yooyu. Léegi dañuy demaat directement ñu copier waat lien bi, envoyé ko suñu Soleil nga xam ne moom nekk foofu ca, moom foofu ca Italie. Ñu koy nuyu à passage. Xam naa ñu copier waat lien bi comme ni ngi defoon sànq rek, dañu copier lien bi, ñëw si suñu WhatsApp te yónnee ko suñu Soleil mu répondre appel bi. Ñu xam yónnee ko. Connexion xaw naa naqari wala ñu ngi ko yónnee suñu Soleil te xam naa jot na si. Léegi ñu patienté mu répondre appel bi, ñu patienté tuuti rek. Defee suñu Soleil mi foofu ca Italie, ñu patienté rek ba xam. Waa kay, moo ngi na dugg na. Suñu Soleil, ñi lay jaar bu baax a baax. Xam naa nag sa son bi activé ko, sa son bi. Waa kay, ok, waaw, maa lay gis, waaw, maa lay dégg bu baax a baax. Yaa may dégg? Yaa may dégg? Yaa may dégg? Xaaral ma entre sama son ba xam ma entre sama son. Waaw, di ma xaaral ma jëm ay pexe ba xam dinaa am di nga mën a dégg. Ñu solo jaar baax.
Yaa may dégg ah?
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Voilà, leer na léegi, leer na.
Yaa may dégg?
Si, si, maa lay dégg bu baax.
Ah, kon baax na. Kon léegi maa ngi am retour, yaa ngi may dégg, kon baax na.
Waaw, yow professeur nga. Lay gërëm di la sant.
Waaw, macha Allah.
Yàlla lii yëpp daal sa liggéey la. Te franchement nit ku baax nga, franchement.
Dëgg dëgg dëgg.
Donc li nga xam bëgg yow rek yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Wax dëgg Yàlla. Vraiment di xamal mbokk yëpp ne jëmm ji di connecté wu nii, di def tuto bi, vraiment jëmm joo xam ne wax dëgg Yàlla ku oyof a ngi nii, ku baax a ngi nii, vraiment ku disponible, koo xam ne xam-xamam wax dëgg Yàlla iñaanoo ci kenn, lépp lu mu xam rek vraiment yéene na ko doomu aadama yëpp. Te it wax dëgg Yàlla amul lu muy sonal kenn ci lu muy laaj xaalis ak yooyu, lépp lu muy def da koy def rek te Yàlla tax. Mënoon naa laaj lu bare bare bare, mais nag nit moom bu la Yàlla baaxale baaxal na la. Vraiment ñi ngi koy gërëm di ko sant, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, di la ñaanal Yàlla daal. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Vraiment ñi kontaan lool wax dëgg Yàlla ci tuto yeeg yëpp.
Macha Allah.
Vraiment ñu contacté rek non sawar nañ ci ñëw vraiment participer ci tuto bi. Nga xam ne aussi njëriñ lañ ciy jëlee.
Dëgg dëgg dëgg.
Donc vraiment ñu kontaan di rafetlu vraiment liggéey bi bu baax a baax a baax, macha Allah.
Macha Allah.
Yal na Yàlla xeeb doolu, yal na Yàlla yokk xam-xam, vraiment kontaan nañ trop, macha Allah. Jërëjëf, kontaan nañ lool. Man nag ab élève laa rek, élève ab laa wax dëgg Yàlla. Li ma xam kas néew lim tuuti tuuti xaw ma dara, waaye lépp daal ci jëmm ji laa ko jàngee. Donc ñi ngi sant Yàlla daal, di ko ñaanal rek, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla.
Kon daal maa leen di wax ne ni ngeen gisee si Souley mi borom baax la. Maa ngi wax sànq ni ci tuto bi, xam naa bi avant muy dugg maa ngi koy expliqué, lépp ci moom la jaaree. Comme cool bi may utilisé nii tey jii, daanaka ay démarches la def. Mën naa wax perte na si 20 euros wala 15 euros yoo xam ne ci xaalis mi la ko jëndee, di topp ay tubaab yeeg ay pakistanais yeeg fi mu dugg fa. Waaye nag wax dëgg Yàlla yitte ji ba ma am ko ak tamit Sénégal yi tamit am ko. Waaw, kon wax dëgg Yàlla boo leen ñaanal Sëñ Souley mi ngeen di ñaanal. Waaw, boo ñaanalee ba noppi nag ngeen soog maa ñaanal. Waaw, waaye moom ñaan gi moom na jiitu Sëñ Souley mi. Ñu koy siyaar bu baax, wax dëgg Yàlla moom borom baax la. Xam naa ñàkkuñu ko xàmmee wala ñu ko xam, bari ñu bari ñoo xam ne su ma xawee am ñàkk temps yi moom laa leen booleel. Ne demal Sëñ Souley, soo leen ko woowee moom dina leen def, dina leen installé bi mix bi 28 bi wala yeneen logiciel yëpp yoo leen bëgg daal, xam naa moom dina leen ko joxal, moom borom baax la. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla muuru muuru waaw bu baax la daal. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, dëgg Yàlla. Moom mu ngi foofu ca Italie, ndax du ñàkk nag groupe bi xàmmee nañ ko, wala ñi nga xam ne fa maa ngi fal di ko boole ak ñoom, di leen boole ak ñoom ba ne installé bi mix. Wax dëgg Yàlla borom baax la, jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla cool bi ci moom la déparé, ndax bi ma ko expliqué dana du ñàkk fii naa def ay gëstu, génne xaalisam, contacté ay tubaab, contacté ay pakistanais yu kenn xamul noonu fu ne mu dugg fa pour am ko. Wax dëgg Yàlla ba mu ko amee nag waat ma ñu pour ñu liggéey si incha Allah rabbi. Waaw, comme nag après nag bu fekkee ñi nga xam ne Sénégal ñu ko bëgg amaat, nekkul ne maanaam dañ koy jaay wala dañuy takk ay nit ay déet, maanaam coono gi de dañ kii rek dañ fayee ko, waaye du bu ko doon jaay jàpp naa dana métti ñun. Waaye daanaka dañuy kii rek, dañ koy joxe rek nga am loo barkeelu addiyee pour coono temps bi ci def ak yoon coono bi rek, waaye loolu rek waaw.
Waaw, gis nga ne li ma doon wax sànq mu ngi nii. Mooy gis nga rek ak woyofam nday ak laa xam nga tuto yi muy def yëpp mënoon na. Non, ku ma kiyal foog ma laaj la ci nangam, am na ñu koy def ñu bari. Bon, laaj la kii pour defaral la, mais moom wax dëgg Yàlla léppam xam nga dala koy def te buggul teg benn doomu aadama coono boo xam ne mënu ko. Moo tax daanaka loo ko laaj rek danaa la sax laajuma la dara. Xam nga loolu moom nit ku baax rek moo koy def, nit ku baax rek. Wax dëgg Yàlla mu ngi noonu daal, adduna daal Yàlla daal ay jaamam moo leen bindee nu ko neex. Moo tax chaque jour rek ñu jàng ci doomu aadama yi, moom mi jàng nañ ci moom lu baree bëri. Wax dëgg Yàlla Donc ñu ngi lay gërëm encore une fois, di la sant. Di ñaan Yàlla aussi lii nga xam ne yaa ngi koy jël di ko séddoog doomu aadama yi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, xam-xam moom def ci boppam amul fay, amul sa fay.
Dëgg la.
Donc Yàlla mi nga xam ne moom fay, Yàlla Yàlla fay la.
Amiin, amiin.
Encore une fois kontaan bu baax, wax dëgg Yàlla, di la souhaiter bonne continuation. Waaw, man moom, bon, maa ngi nii, sa taalibe laa. Nu def loo mënti soxla rek, je suis là, incha Allah.
Incha Allah,
incha Allah. Maye rek disponible rek, lépp luñ ñu sant, incha Allah danañ ci jàpp luñ mën.
Dëgg, dëgg,
jërëjëf, dëgg, dëgg, jërëjëf vraiment.
Waaw, kon ñu bàyyi la kon après.
Incha Allah.
Kon baax na, jërëjëf, jërëjëf, merci, jaajëf.
Jërëjëf.
Ok, thank you, jërëjëf, thank you, jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf. Ñu ko jaajëfal baax a baax moom Sëñ Souley, mi ngi noonu. Comme ni nga gisee appel bi, macha Allah, mu doon appel boo xam ne lu am solo la, loo xam ne am solo du ñàkk yéen dina leen intéressé, maanaam nga xam ne nekk ci télévision yi, ci internet yi nga xam ne dañuy faral utiliser, ñu ba nga xam ne dañuy bëgg a utiliser à distance, nekk ci élection yi, nga am cinq correspondants wala six correspondants yoo xam ne may nekk ci terrain bi, ku nekk nga mën koo dugal. Mu doon affaire boo xam ne dafa yomb daal, dafa yomb. Kon dañuy saa ñëpp di jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon Sëñ Souley noonu, wax dëgg Yàlla, ginnaaw yëpp moom la, ndax bi ma ko waxee day def ay démarches yu métti yoo xam ne def na ko pour mën a am kii. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci topp nga xam ne yéen koy topp. Xam naa fii la ñuy yemale vidéo bi. Wax dëgg Yàlla, leen wax sax, li wax sax lay waxaat rek, maanaam affaire bi dañ ko fexe nañ def ay pexe nii ba lijjanti ko. Sëñ Souley topp si maa moom nekk si, daanaka dañuy war a toog ba ay, parce que ndogu bi dañuy nekk si, dañuy xëy suba ngoon, mën naa wala booy xëy tisbaar, bis suur boo xam ne daanaka doon ay 15 heures ba daanaka bi ñu bëgg a ci koor gi ba bëgg a ndog, daa ba toog des ay 5 minutes, ñu nekk si rek di jënti di ko génn bu essayé lii jàllut, ñu nekk si leneen. Est-ce que doo def lii, mu ne ma est-ce que lii, xaaral lii, après fexe ay maanaam affaire bu doy waar daal. Waaye nag fexe nañ ba affaire bi daal, li gën a yomb si nit ñi nga xam ne maanaam ni ñu ko bëgg a utiliser moo nekk noonu, ko kul baa ngi noonu. Waaye nag ci 828 bi lay dox pour l'instant nii. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Kon fii la ñu vidéo bi. Cheikh Anta moo nekk ci kàddu gi, waaye tamit feggoo ko woon ak Sëñ Souley foofu ci Italie. Ñu koy siyaar bu baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ila liqa fi anillah. Jërëjëf.